Nag gannaaw mariage Fama Thioune ak kii di Bouba, ñu gën koo xam ci tur Edou Ndaw, dañu ko gis moom Mbayang, ñu daal di jël ay vidéo am ak kii di Kader Badji di ko partager comme quoi ñoom ñaar dañu nekk en couple. Moom actrice bi aussi daal dinay réagir, mu daal di xamle ne moom actrice bi nag, comme ni ko Adja Diallo aussi xamle woon ne ñoom nekk ñu ci TikTok, nekk ñu ci Facebook, dafa am ay nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci seen compte Snapchat wala Instagram di leen suivre, di jël seeni vidéo ñëw di ko riposter waat, di message nit ñi, di leen wax ne ñoom la. Mel na ni nag moom actrice bi ñu dëggal bopp la ko sekkal, ndax bu fekkee sax menacé na leen dina leen porter plainte. Ñaari compte yooyu nga xam ne dugal na ko ca Snapchat ba, am na ca kenn ka nga xam ne daal dinay jël bii les vidéo nga xam ne def na ko, dugalaat ko ca comptam. Gannaaw bu déposé ab plainte nag, dina bàyyi yoon daal di def liggéeyam. Li ni mel aussi nekkul guléet sax ñu koy nemmee ko, ndax fan yële ñu génn aussi, kii di Yaxara Gaye ma nekk ca série Karma, am na ka nga xam ne mu ngi ko doon def li ni mel ci TikTok bi.
Hello mes amis love, j'espère que vous allez bien. Ma leen di ziar, di leen baalu àkk, di leen wax aussi dama doon def vidéo bu gàtt bi rek uniquement pour signaler benn compte boo xamante ne compte TikTok la, dañ ko piraté ba pare dugal ci sama ay image, di message nit ñi et tout. Ma leen doon signaler rek nekkul man. Ma leen di baalu àkk bu baax a baax, te d'ailleurs dinaa leen defi plainte pour gën a faciliter liggéey bi et tout. Baleen ma àkk bu baax a baax, mais xam leen ni je ne suis pas ni sur TikTok ni sur Facebook. Ñaari compte laa am, mooy Snapchat ak Instagram. Donc maa ngi jégaluwaat bu baax a baax, di baalu àq ñëpp daal. Donc maa leen di baalu àq bu baax a baax, merci. Et ngeen baal ma aussi, ngeen partagé ko aussi bu baax a baax, comme ça ñu mun ko gaaw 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 jàpp.